Te loolu mooy nattu. Même wér léeg-léeg day nekk nattu. Bëri nañu wér ñoo xam ni catang catang, cappi cappi gi ñu nekkee, bu fi wér nekkuloon dañu jaamu ji Yàlla. Waaye am na ñoo xamante ne natt bi ñu am muy feebar moo tax ñu dellu di jaamu ji Yàlla. Kon yooyu Yàlla da koo lëm ci biir, parce que li tax mu teg la ko pour ngay ñaan, ndax ñaan googu mooy li lay defar. Moo tax Suleymaan delloo mbir mi Yàlla nag ne Yàlla da ko def li yabluwa nii, ngir mu nattu ma, ay li yaxtabira nii. Lan moo tax? A ashkur, moo ndax danaa sant ci lii mu ma defal, am akfur, wala damay weddi. Ndax lii la Yàlla defal, boo ci santut Yàlla, sant ci keneen, mooy dangaa weddi. Ceeb bii niin, am na kër yu ko amul de. Yàlla jox la ko ci sa liggéey, ci sa ñaq, ci sa dépense. Yàlla delloo la ko, nga war a delloo Yàlla njukkal ci li mu la defal. Nga ne jaajëfe Umar Sall moo niinal ceeb bi. Mbott la gën, mbott ci biir ndox mi daa naan ba pare ngoog, alhamdulillahi rabbil alamin. Moom mbott naan rek sant Yàlla. Yow nga lekk naan sant keneen. Xoolal, lekk naan war a delloo mbir mi Yàlla. Moo tax Yàlla neen doomu aadama ñàkk jom, lu metti rek la may delloo, lu naqari mu jël. Su yëf yi neexee nga fàtte Yàlla, tagg ñeneen. Su mettee nga delloo ko Yàlla. Am na ñoo xamante ni di way def lépp nangam nangam, coow li bëri, seen kër ndox nangu ko. Ah, nañ ko delloo ko ko def. Comme moo inondé dëkk bi kay, wax leen ak moom. Yàlla yaa ki chaque jour mu jàngal la dars boo xamante ni war nga caa yeewoo, dellu ginnaaw. Mais Iblis moo lay puus naan la non, garaawul, dara nekku ci. Kon Suleymaan gis na ni dafa war a delloo Yàlla njukkal. Suleymaan nag ne man comprendre naa de, mais yéen a war a comprendre. Yéen lan ngeen war a comprendre? Ne wa man shakara, ku sant Yàlla, fa innama yashkuru li nafsi, day santal Yàlla boppam. Nit kenn mënu koo santale Yàlla. Léeg-léeg nga dégg ay nit ñu koy wax, da nga xam ne dañoo comprendre. Kaay leen santale ma Yàlla, santale ma Yàlla. Déedéet, déedéet. Sant Yàlla subhanahu wa taala, yow yaa koy defar sa bopp. Nit ñi lu ñu mën mooy ñu ñaanal la, mais santale la Yàlla, yow ñi lay santale Yàlla, ñoom santuñu Yàlla, nu ñu lay santale Yàlla? Kon yow sa bopp la nekk fard ayn ci yow nga sant Yàlla, ndax lii mu la defal di xéewal, nga santee ko Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa man kafara, ku weddi. Xam nga luy ku weddi? Ki am xéewal te santul Yàlla dafa weddi xéewal. Moo tax mu ne wa man kafara, ku weddi, na yëg ni fa inna rabbi ganiyun karim, sama borom day ku giijal la, ku tedd la, ku giijal la, ku tedd la. Mooy Yàlla dafa doy la sëkk, am lépp. Léegi nag Suleymaan bëgg a jommal Balqis. Qaala Suleymaan wax ak gaa yi ne leen nakkiru laha arshaha, changé leen ko séet bi, pentiraat leen ko, defaat ko beneen couleur, changé ko. Ngir lan la? Suleymaan ne nandur atahtadi, ndax dana xàmme, am takunu min alladina laa yahtadun, ndax du xàmme. Ndax kat yoroon sa chaise bi verte rafet, nga jóge sa kër ñëw ñu tegal la bu mel noonu rouge, am yeneen dessin, buñ la laajee ndax bii sa bos la wala déet, ñu xam. Ñu ne li tax Suleymaan def ko mooy day seetlu xelu Balqis, ndax borom xel la wala du borom xel. Mais Suleymaan dina fekk Balqis nekk borom xel mu mat sëkk. Moo tax ndeysaan bi Balqis ñëwee, Suleymaan a ngi tabax palais boo xam ni fi ngay jaar ndox la, ay verre ko tiim. Jamono ko jàngale léegi, boo demee Chine wala nga dem Dubaï, am na hôtel yoo xam ne booy dugg, soo ragalee doo dugg. Da ngay dox seen jën yi di daw di la kii ne fekk verre la. Wallahi Dubaï bii rek am na. Soo defu ndax boo nee tëll yem te da ngay tiit taxawaat. Il faut nga taxawaat parce que xamoo loolu. Ndeke yoo bi ñu ko Suleymaan daan defar, ndeke ñun dañoo tardé.
Ñun ñu ngi koy doogale naan chinois yi ngand lañ, ngand lañ, ndeke ay siècle Souleymane def na ko. Waaw, yonent Yàlla Souleymane defar na, xoola paleem ci ndox la ko tabax, ay verre yoo xam ni da ngay dox gis vague bi, vibibib. Boo dee jigéen nga sëru wala zipp, bu nee vibib nga foog ni ndox la, da ngay yëkkati sa sër. Léegi nag am ci borom xam-xam yi ñu ne dafa am ñu dugaloon ci bopp Souleymane ne ko Balqis jinne la, mu bëgg a xool ndax tànk yi tànku nit da wala tànku fas. Ne yéen, yéen a dof, kii di yonent di liggéeyloo jinne yi, yilif leen, mun na bañ a xam jinne. Loolu xel nangu, loolu waxu israiliyaat la. Soob na ko rek, paleem la, rafet na, def na loolu, mais nekkul woon pour mu seetlu dara, dara, dara ci Balqis. Li mu munoon seetlu ci Balqis mooy ndax xelam mat na wala déet. Moo tax bi Balqis ne till, Yàlla may ko taar nag lool, lool. Waaye wax dëgg Yàlla, waaye buur bu jigéen day rafet waay. Daa war rafet nag, waaye buur bu jigéen moo xam bakkan yi tàcc comme ay kii. Non, loolu nag moom du dox moom. Buur, wax dëgg Yàlla, buur moom dafa war a nice tuuti nag. Ndax koo xamante ni léeg-léeg nga xaw ko na suñu buur bee ci yem képp. Loolu moom jaru ko. Waaye Balqis, Yàlla da koo may taar. Fa rafet. Te amul borom kër. Ñi mu yilif, ku ñemee ñëw wékk mbagg, xel xalaatu ko. Donc kay da ngay toog fee di siicu rek, waaye ñëw. Gisoo Corée. Buuru Corée bi, buur laa koy wooyee, rakkam ji moo koy utal jëkkër, damay kenn sañ ci ñëw, kenn. Waaw, utal ko jëkkër, am ak jëkkër ji problème, mu pendre ko, rey ko. Waaw, moom loolu la moom. Waaw, te ndaw si jàng na lépp, mais gis na ko Yàlla du la may lépp. Boo xoolee ki muy bëgg miskin lay doon. Ay tax ndeysaan bi Balqis ñëwee nag, ndeysaan Suleymaan xool ko. Bi mu njëkkee nuyoo, li njëkk a am, qiila ahakaza arshuk. Dafa ñëw, chaise Suleymaan mi ngi nii teg. Suleymaan war a toog. Ñu indil Balqis chaise am tegal ko fii. Balqis taxaw di xool ñaari chaise yi. Ñu ne ko ahakaza arshuk, xanaa lii de, lii est-ce que lii du sa chaise ba nga yoroon fële? Balqis xool xool, newul waaw de, sañul dogu ndax nit la. Dafa ne ka annahu hu. Allahu akbar. Suleymaan xam ni kii ku ñor la. Dafa mel ni de, loolu la Balqis, dafa mel ni sama chaise la. Bu ne woon waaw, mën naa nax boppam, mais ka annahu hu.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.